Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe bi, mbokki murid yi, fépp ñu nekk ci àdduna, nag dëkk bu tedd bi Touba, arsahallahu taala min kulli makruhin maxoofin. Waaye ci bërëb bu tedd bi jumaay Touba ji, waaye ci ëtt bu tedd bi, liggéey bu tedd bi muy jamaatun tuxim asalawaatul xams. Nga xam sunu moom dafa taw feex ñuy julli ci jumaa yi ci ginnaaw imaam incha allah. Loolu nag yóbbu ñu ci borom xam-xam yi nga xam ñoo bokk ci jamaatun tuxim, rawat na ak sunu imaam Serigne Fallou Ndiaye, di indi ay leeral ak léeg-léeg ay bàyyan ak ay laabire ci maanaam li nga xam mooy moom lañ séq muy julli ak lu ci jëm. Tey nag ginnaaw bi ñu mujjee def émission, ñi ngi waxoon imaam nag boobu nag da ko waajaloon comme ni mu waajalee julli gi, macha allah. Waaye nag waa jumaay Tuubaa gis ngeen ni ñuy waajalee julli àjjuma fi mu nekk nii, alxamis ci tàkkusaan rek la ñuy tàmbalee lal fépp ba mu mel ni mu mel ci yokk yi ak fépp rek incha allah. Kon nag ñuy wax seen waxtaan mooy imaam nan la ñuy waajalee julli ak nañ lañ ci yeggee ba joxe ko ni ko sunu borom bëggee incha allah rabbi. Bismillah.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi wa kafa wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, rawatina waa jumaa ji, di ci jiital Sëriñ Xaafiya Buso mi imaam bi, di nuyu bilaal yi yëpp itam, di ci jiital Sëñ Fàllu Buso ak ñoom ñëpp. Alhamdulilah, comme noonu nga ko waxee, julli àjjuma moom lu mat a waajal la, ndax jëmmi àjjuma mooy lu màgg màgg ci lislaam. Moo tax ndax xam nga ni sunu borom subhaanahu wa taala leen lu nekk rek daa am lu mu ca tànn. Ni nga xamee ni tànn ak guddi mu gën ci guddi yi muy laylatul xadr, mu tànn aw weer mu gën ci weer yi muy weeru koor, mu tànn jëmm mu gën ci nit ñi muy sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la tànn bis boo xam ni moo gën ci bis yi muy yowmal jumaa. Kon àjjuma mooy bis bi gën ci bis yi. Loolu nag yonent bi alayhi salaam moo ko wax, moo wax ni xayru yawmin talaat fii samsu yowmul jumaa, maanaam jant bi daal bis yi muy tiim, maanaam bis ba ca gën ca bis yooyee mooy bisu àjjuma. Maanaam kon bis la boo xam ne bu mat a waajal la, ndax alayhi salaatu wasalaam da cay jàngale lu bare bare bari loo xam ne xajut ci lii nii. Xëy na dañ ciy wax tuuti rek. Bokk na ci ngëneeli àjjuma ak jullit bi bu ko waajalee na mu ko war a waajalee, la ko cay fekk mooy julli googu muy julli àjjuma, bu ca noppee ba keroog àjjuma di ji ñëwaat, suñu borom daf koy jéggal bàkkaar yi dox ci diggante bi. Loolu yonent bi alayhi salaam moo ko jàngale. Nee na jullit àjjuma ba ca moroom ja day effacer bàkkaar yi ne ci diggante bi. Naka noonu bokk na ci ngëneeli àjjuma mooy yonent bi alayhi salaam wax ni dee leen ci bari lool lu ngeen di julli ci man, ndax julli gi ngeen ciy julli ci man dan ma koy wan, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ñoom xam nga seeni jëmm suuf du ko lekk, ñoom yonent yi. Te it demuñu fenn, danoon làqu rek, te it sam làquwul sax ci ñëpp. Loolu moom ku gën a xóotal di nga ci indi yu baree baree bare. Naka noonu bokk na ci ngëneeli àjjuma mooy bisub nangu ñaan la. Yonent bi alayhi salaam nee na am na ci àjjuma waxtu woo xam ni lu ci waay ñaan mu nangu. Waxtu woowu nag waxtu wenn waxtu la. Kon maanaam bis bi yëpp rek bisub ñaan la. Kon lu waay soxla daal muy aaju jum bëgg mu faju boobu mu dàkk ko ci àjjuma yi muy ñaan bu baax te xam ne bisub ñaan la. Naka noonu bokk na ci njariñul àjjuma, yonent bi alayhi salaam nee na ku ci jàng suratu Kahfi, maanaam suñ borom daf lay defal leer koo xam ni daf lay gunge ba àjjuma ji ñëwaat, nga xam ni daf lay leeralal sa digganteeg yàlla, nga xam fi ngay teg sa tànk, mën a wattandiku tere yi, mën a mucc it ci fitna yi àddina yi, moo xam masiwu dajjal ak ya ca aju yëpp. Maanaam loolu bokk na ca njariñul àjjuma. Naka noonu bokk na ci njariñul àjjuma, yonent bi alayhi salaam wax ni kenn ku ne ci yéen bu la fi àjjuma fekkee na nga ko waajal ci sangu, maanaam sangu farata, li sangu farata comme nii ñu ko xamee. Loolu nag dañ cey sopp maanaam jullit bi bàyyi ba yeexe ko, maanaam bàyyi ba julli gi jige nga door a sangu, nga xam ni boo sangoo doo fi defaat yu bari, da ngay sangu rek sol say yére, laal parfum ngir dem ci jumaa ja. Naka noonu bokk na ca lan ca sopp mooy di laal parfum, sol yére yu rafet itam, ndax bisu xiit la, maanaam bisu feet la ci ñun jullit ñi. Naka noonu bokk na ci li yonent bi alayhi salaam wax ci àjjuma mooy bu àjjuma ñëwee jullit bi jàpp njàpp mu rafet, dem ci jàkk ji julli ñaari raaka, toog diglu xutba bi ba pare diglu ko ci anamuk set gu mat ci seetantal, mooy diglu gu googu alxuraan naan diglu kii seetantal tadabbur. Maanaam bu paree ànd ak imaam bi julli, bu paree suñu borom daf koy jéggal bàkkaar yi amoon ci semaine bi yëpp, muy diggante ñaari àjjuma yi. Kon àjjuma lu màgg màgg la, moo tax sax suñu borom tudde ko aw saar ci alxuraan. Gis nga suñu borom di wax ni yaa ayyuhal lazina amanu izaa nuudiya lis-salaat min yawmil jumaa fas'aw ilaa dikrillah wa darul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yéen ñi gëm yàlla wax ni da ngeen a gëm, saa bu julli àjjuma jotee gaaw leen ngeen dem ca jàkka ja.
Ca jumaa ya ngir fàttaliku seen borom subhaanahu wa taala. Wasarool bàyyi te ngeen tëj bàyyi njaay mi nag. Maanaam ku mu fekkan ci marché yi tëjal. Araam na ci ab jullit julli àjjuma jot mu nekk ca marché ba, maanaam ñu nodd mu continuer ne fa, bu boobaa lu mu fa jaay sax day araam. Waaw, moo ndax suñu borom moo wax ni wasarool bàyyi na ngeen tëj marché yi, tëj palaas yi ngir dem julli ji. Daal ni nag loolu mooy li gën ci yéen bu fekkee xam ngeen. Waaw, suñu borom tegaat ci ne fee saa qudiyati salaat fantasiru fil ardi wabtaxu min fadlillah waskurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Su ngeen demee nag diglu xutba ba nga ànd ak imaam bu julli ba pare, bu sëlmalee nag ba tey àjjuma ji ngëneel li jeexagut. Maanaam dellu leen ci sàkku ki ngeen doon sàkku seeni